Suñuy mbokk jullit, jamono ji ku yabu jaamu Yàlla, ku yabu xame ji Yàlla, ku yabu jóg ci boppam. Zamaan gi jege si na, adduna ngi tàggatoo. Waaye est-ce que bu ñu demee yor nañu carte d'identité gi ñu war a jox Yàlla ba tax ñu mën a dugg aljanna? Est-ce que loolu pare na? Waaye est-ce que lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mën nañ ko koo fay? Wallahi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy na ngir ñun, xare na ngir ñun, ñafe na ngir ñun. Ana pay boobu? Waaye ñun duñu xalaat sax ni am na mbindeef bu ñuy jiite te ñaanoon Yàlla samay xeet musal leen ci alak leen, te Yàlla nun la ko amalee. Ñu ngi fiy jëf ay jëf yoo xamante ne ab réew defoon na ko wala ab ñooñ defoon nañ ko, ñu daldi leen di alak. Ñun jamono ji ñu ngi koy def, Borom bi subhaanahu wa taala di ñu ko bàyyeeg suñu sago. Waaye nag nañ leen di fàttaliku mu jub jamono ngi ñëw de. Fàttalikul moment bi nga taxawee ci kaw suuf, ëllëg jamono dina ñëwaat, suuf féete la kaw. Mbaa yaa ngi fàttaliku sa bàmmeel? Mbaa yaa ngi defar sa misaanul xasanaat? Mbaa yaa ngi fàttaliku wax ja Iblis waxoon Yàlla? Mu ne Yàlla, sa jaam ñi de danaa leen gàll de, bu ñu naree dem gauche ma dem gauche jëli leen fa jàpp leen, bu ñu naree jëfi jëf ju baax côté droite ma daw fa, bu ñu naree aw ci digg bi ma xaar leen. Yàlla daal, sa gaay yi dama leen di gàll, sa gaay yi dama leen di gàll. Nañ leen fàttaliku Yàlla bu baax. Ñett yi de doomu Aadama war na xam ñett yi: kan moo la indi si àdduna? Lan nga fiy def? Kan moo la indi si àdduna? Lan nga fiy def? Waaw, kan moo la indi si àdduna ak lan nga fiy def? Waaw, Yàlla moo la indi si àdduna. Waaw, loo fiy def? Jaamu ko. Waaw, li tax mu indi la fi nag pour nga jaamu ko la, ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudu. Nañ leen delloo suñu xel si jaamu Yàlla, nañ leen delloo suñu xel ci topp sunnay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, axiru zaman jege na, mujjanteelu jamono jege na. Lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek gis nañ ko. Waaye lan moo des rek? Martaba yi yenn rek yoo xamante ni lu ñuy gis suñu bët la. Jamono ji la li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ngi koy dégg, waaye lan moo des? Gis jaxaran. Waaye léegi rek mu daal di ñuy dikkal. Amaana sax ña ngay ñaan Yàlla bu ñu fi fekk, te bu ñuy dee Yàlla ñu dee ci yiw, bu ñuy dee Yàlla ñu dee ci li neex Yàlla, bu ñuy dee Yàlla ñu dee ci njub, Yàlla ñu deewee laa ilaha illa Allah, Yàlla ñu deewee ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.